Sëriñ Abdullahi Jaane radiallahu taala anhu, bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nekkee ci géej gi, daa masa julli ci ak ngeer, julli yoor yoor, daa di wax ngeer gi: yaay sama seede ci sama jébbalu bu ma faatoo te sëriñ bi dikkul. Bi sëriñ bi ñëwee muy jébbaluwaat, sëriñ bi ni ko: ba ngeen jébbaloo du tey, ba ngeen talalee seen loxo ca ngeer ga noo ko nangu woon. Mu daal di laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ndax mën naa nangul ñiy jébbalu ci moom. Sëriñ bi ni ko: ku jébbalu ci yow nangul ko te digal ko. Daa di yéemu lool. Li tax sëriñ bi di yéemu, nee nañu moo jébbalu gi ñu tàmbalee jébbalu ci moom te gisu ko. Tabayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi muftarida. Nega moom sëriñ bi nee na bi muy jaayanteeg yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam gisu ko ci ay bëtam, ci ab xolam la ko defe. Wallahu aalam. Ndax maneef naa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar loo fi mu ne nii? Mën naa nekk bu baax, waaye ki koy man mooy koo xam ni pas-pasam ak xam-xamam mate na ko. Ku amul pas-pas bu wér ak xam-xam bu wér bu ànd ak jëfe, yaakaar naa du ko man. Sëriñ bi nag fi mu ne ay xasiidaam daanaka ñooy jëmmam, ndax boo leen di jàng day daal di tàmbulee ànd ak yow ci jëf yi ak wax yi. Loo ci gën sax muy gën a ànd ak yow ci defar la ak yéwénal say mbir. Doonte gisoo ko, man ngaa dem ba boo ko gisoon doo wàññi dara wala nga koy yokk. Wallahu aalam.